Liggéey bi gën a ci liggéey te gën ci jafe lool mooy defar nit. Métier la, waaye métier la boo xamante ni suñu borom rek moo yor fayam. Moo tax am na benn sahaaba ci sahaaba yi, Seydina Ali, dafa dem màngi andi màng bu bari. Sahaaba yi xool ko yéemu ngir màng bi, maanaam nu mu bëree koom-koom. Moom si boppam sax xawoon na yéemu. Yonent bi ne ko fa wallaahi la an yahdiya laahu bika rajulan waahidan xayrun laka min umri naham. Waat naa si Yàlla ne gis nga boo jël àdduna ak lu ci biir, nga fekk kenn ku jubadi nga teg ko si njub, fekk kenn ku réer nga gindi ko, moo gën àdduna ak lu ci biir. Moo tax defar nit moo jafe jamono jii, te lu am am solo la. Gis nga balay jàkk nit la ñuy defar, balaa ñuy tabax kër di ko ñag nit la ñuy defar, balaa ñuy def société nit la ñuy defar, parce que gis nga mooy lépp. Bu yàqoo lépp yàqu, te ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Beneen bi ci topp mooy ñu bàyyi xel ne gis nga Yàlla bi mu bindee ba pare, boo xoolee li bind yëpp daf ko jël tegaat ko ci loxoy nit, da ko ko teralee. Moo tax boo xoolee gis nga lépp lu nekk ci kaw suuf nit ñi séddoo nañ ko. Suuf si suñ borom a ko bind, waaye moom nit ñi moom nañ ko, sama pàkk ba, sama tool ba, suuf si Sénégal ci suuf si Mauritanie bi. Kon lu Yàlla amati ci kaw suuf jël nañ lépp. Dem nañ ba ci géej gi sa séddoo nañ ko, géeju Sénégal, géeju nangam, géeju nangam. Léegi nag gis nga moom bu yàqoo nag moo tax société bi mujj di yàqu. Moo tax defaroo ko war. Defaru googee nag moo tax mu wëlbati ko sol daalam di wuti sëriñ. Tariixa loolu ko tax a jóg. Comme que yëg na ne moom moo war a defal jamono te moom moo yàqu, kon fa mu dem defaru ji. Moo tax mu jug di wuti sëriñ. Te damay wax ne daanaka li Omar Diallo laaj dafay loo xamante ni li ñuy wax ne maanaam jant bu fenk jarutoon débat. Li jaroon débat mooy jant bu sox te leeru. Jant ba sonn déedéet ma nga nee fekk ceeñar rek feeñal. Xam nga tey tarixa, maanaam ndax tarixa wut sëriñ, loolu jarutoon débat. Yàgg naa koy wax, ma ne gis nga Yàlla bëgg gi mu bëgg toppi weesu wut bi muy wàcce alquran ci kan la ko wàccee? Ci yonent bi la ko wàccee. Ababacar ang fa, Omar ang fa. Lu tax Jibril bu ñëwee yem si yonent bi? Lu tax xamulu ko Ababacar? Lu tax xamulu ko Ali? Mu wëlbati ko wax gaa yi ne leen topp leen yonent bi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne dañuy wax ne amul sëriñ, waaye Yàlla gis nga bëgg gi mu bëgg toppe tax na mu ne ko wa tabba millati Ibrahima hanifa, toppal sa yoonu maam Ibrahima. Kon toppee mënta ñàkk ci alquran, ci lu mën a doon toppee mënta ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu salaam jugee na fi, sahaaba yi ku si nekk defoon nañ la la nga doon di Ababacar, Omar, Ousmane, Ali, ñu wëlbati ko sambat Ababacar ne jaayante la na ak moom. Moo tax kon tarixa jarul laaj ci sunna ak ci alquran, maanaam ay mbir la yoo xamante ni boo ko ci nekkoon ba suba damaa nga ci beneen bërëb mu ne la dénk naa la say waajur, toppal sa waajur, dénk naa la ko, na nga leen jëflante ak ñoom lu baax. Waaye lu mu wax wa tabi sabila man anaaba ilayya. Moo tax Yàlla ak a doy waar, au lieu que mu ne la topp ma man dellu si si man, waaye toppal ki nga xamante ni tub ne dellu ci si man. Moo tax tariqa mënta ñàkk, yoon mënta ñàkk. Moo tax gis nga képp ku jaaru ci yoon ci fii fan la da ngay mujj, te moytu si sànku nga jëm. Moo tax kon buñ ne tariqa mooy looleen, mooy yoon yooyeen ñu rëdd, waaye nag dafa am lu ko tax a jóg, dafa am fu mu jëmale nit ki. Moo tax boo demee ci oqal ba xaw Sëñ Tuubaa mu ngi koy jàngale, day wax ne tariqahum asratan jaat lawasimuha laa budda minha li arbaabi iradaati. Gaa ñi nga xamante ni dañoo jóg pour jëm seen borom, la leen di yóbbu seen borom fukki mbir la, te képp ku bëgg a dem ci Yàlla faw nga jaar ci. La sa jiitu mooy maqsad, mooy jubluwaay. Gis nga mooy lépp. Gis nga nit ki fépp fu mu am jubluwaay bu fa demee tamit du ko jëriñ. Xanaa xamoon nit mën a dem ci tariqa sànku parce que jubluwaay bi moo ko tax. Ki toog bëgg wax ne Sokone laa bëgg a dem, Passy laa bëgg a dem, du sotti, bokkuñ yoon. Kon jubluwaay bi mooy lan? Man mii Sokone laa bëgg a dem te faw ma am lu ma fa yóbbu. Kon faw nga defar sa pas-pas, mooy sa yitte ne lii laa bëgg. Waaye nit koo xam ne amoo loo bëgg doo am dara, ku ŋarale dara doo ko jàpp. Kon sa jubluwaay lenn la, mooy suñ borom. Jubluwaay boobee nag yaa ngi jëm foo xamante ne xamoo ko.
Yaa ngi jëm foo xamante ni moo sa fay dem, nooy def? Faw nga ànd ko fa xam. Moo tax muy waxaat ci beneen bayit bi ne faw nga ànd ak ku lay tegtal ci yoonu Yàlla, naan la fii ngay jaar, jàddal yoon bi, jëlal yoon bi, jëlal yoon bi, ba kere ngay yegg. Moo tax kon ñaar yi munta ñàkk, mooy tariqa munta ñàkk, waaye yow muy wuti sëriñ tamit foo nga xam lu la tax a jóg. Moo tax sànq mu ngi koy wax, léeg-léeg nga gis ku am sëriñ waaye xamul lu ko tax a jóg, parce que dafa juddu waaye juróom na ko topp ko, kii laa toppoon. Nit nag lu mu bëggut wala nit lu mu xamut bu ci sóobu tamit du ci jàpp dara. Moo tax kon faw mu am pas-pas bu yitte boo xamante ni yitte bu kawe lay doon, mooy immatu aliya, mu yëg ne moom mi Yàlla la mar, Yàlla la bëgg, Yàlla lay wuti, mooy tax mu dem wuti sëriñ, parce que sëriñ boobu moo fi toogal Yàlla. Beneen bu ci topp mooy sëriñ boobu muy topp tamit na yëg ne waa ji topp ko, parce que li mu bàyyi bëri na, dafa am lu mu bëgg, dafa am fu mu jëm, dafa am lu mu yaakaar. Su ko defee kon tarixa, maanaam looleen mooy tarixa, mooy jubluwaay bi. Moo tax dégg naa benn waay fan yee di ko wax, yaakaar naa bëri ku dugg ci internet bi di nga ko gis, muy wax ne Cheikh Moussa lii mu yor bërëb sàngam lañ ko jëlee, yoru sañu tudd tur, jëlewul ko ci Sëñ Touba. Waaw, ndem Cheikh Moussa yor na alhamdulilah, waaw ndem yor na alhamdulilah, li waroon li mu waxoon ke waroon wax kay mooy Cheikh Moussa yoru dara, waaye lii muy wot ci diw sàngam la ko jëlee. Waaye li problème bi, Sëñ Touba nee na fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi walan yahida sawaun tama ilal jilaani aw intama li ahmadi tijaani, ba mu jeex. Wird woo topp li ko tax a jóg mooy pays suñu borom ba, waaye ki dem ba ci pays suñu borom nga naa ko jaaroo ci yoon bi, yoon wi nga jaar ban solo la am? Yeggee solo si di na ko jëlee ci kudut jullit ña, mais pays bi mooy solo si. Xam nga tey Dakar a ngi nii, yoon yi bëri na, am na koo xam ne Kaolack la jaar, am na koo xam ne Ndar la jaar, am na koo xamante fi ne la jaar. Waa ji ñëw ba biir Dakar nga ne ko yow jaaroo Ndar, Kaolack nga jaar, oto ba taxu lay jóg di. Moo tax mu nekk ay mbir yoo xamante ni nit ñi dañoo dem ba gilam ci, xamatuñ lan mooy tariqa, xamuñ lu ko tax a jóg. Gis nga Cheikh Moussa lii mu yor bu joxoñoon feneen bu ñu topp mooy solo si. Ba pare nag lam wax yéegut ko moom, parce que ma ngay goro jële Cheikh Moussa yor ba pare di ko yéene la ay ñeneen, ba pare wëlbati ko di leen taggaat. Moo tax da ngay gis ne kon nit ñi dañoo gilem, xamatuñ li leen tax a jóg. Su ko defee nga gis na mbir yooyu bari na lool, nit ñi di ko wax, waaye alhamdulilah. Beneen ba ci topp wane na ne Cheikh Moussa lii mu yor amul benn kilifa ci kilifa yi Sëñ Touba yar ku koy waxee. Yaakaar naa dégg nañ kese Cheikh Moussa lii muy wax amul kenn kuñ jege ci seexu Sëñ Touba yi mu koy waxee, daa mënta ne. Ah kay, Cheikh Moussa mën na mujj Sëñ Touba jëlee fa lu kenn jëlewu amul, jagleelu suñ borom la. Fa inna fadala bi yadi laa, nekku ci loxoy kenn. Nit ñi mën nañ ko jiitu Sëñ Touba fuuf, jàmba jëkkër Sëñ Touba ay ati at mu dajeeg Sëñ Touba ñaari yoon wala benn yoon, Sëñ Touba jox ko lu gaay yoru, may suñ borom la. Boo demee ci téere Imam Xasaali bi ñuy wax Ihya Ulumuddin ci jus awal bi mu ngi koy nettali. Si jamono taabi yi nii dafa am benn borom xam-xam bu ñu tuddee Aba Saïd, daraan wax loo xamante ne borom xam-xam yi jamono xamuñ ko, te pourtant ñoo bokk yonent bi di. Gars yi def li ñu ñëw ba ci moom na ko yow lii ngay wax amul kenn kuñ koy déggee ci borom xam-xam yi jamono yii. Innaka tatakallamu bi kalaami laa yasma min xayrika, li ngay wax ci yow rek lañ koy déggee. Lii foo ko jëlee? Mu ne leen maa ngi ko jëlee min Xusayfati Ibnu Yamaan, benn saxaaba la. Waaye yemuñ ca, ñu ñëwaat ba ci saxaaba bi na ko yow lii ngay wax amul benn ci saxaaba yi kuñ koy déggee, Omar, Ousmane, Ali, ci yow rek lañ koy déggee. Lii ngay wax foo ko jëlee? Mu ne leen xasani bi Rasulullah, yonent bi alayhi salaatu salaam moom ma ko jagleel, te ab saxaaba la, te Ababacar ko fa jiitu, Omar ko fa jiitu, Ousmane ko fa jiitu. Ba léeg-léeg gis nga naafiq yi mel na moom lëkk si yonent bi alayhi salaatu salaam mosal xamal naafiq yi kan ak kan la ak ñan la. Saaba yi dafa nuy ñëw ci moom di ko laaj mu noppi bañ leen koy wax. Ba ci ku mel ni Seydina Omar, léeg-léeg bu nit faatu woon daraan bu bëggee xam naafiq la wala du naafiq day xool sàpp bi ba xam Husayfatu Ibnu Yamaani mu ngi ci biir, parce que da lay jàngal na naafiq bu dee duñ ko jullee, bu gisu Husayfa du dugg.
Waaw, ndem kii moo mën a am jagleel bii ci yonent bi alayhi salaatu salaam, saa bii àndoon yonent bi yëpp amuñ ko, moom mu am ko. Waaw, sëñ Tuubaa mi doon yonent bi nag daa mënta defal Cheikh Moussa lu mu deflu kenn. May sun borom la. Moo tax daan na ko wax, daan na wax ba ci kanam mu ne Yàlla damaa bàddil, Yàlla da ko bàddil. Bàddil gu Yàlla mooy loola. Gaa yi jëw gaaña ay ati at, yow ci benn fan, ci ñaari fan mu defale lu mu defalul kenn. Ba pare nag war bëti ko gore joxoñ seedeel ñëpp. Moo tax gis nga coow li li ko waral mooy ñëpp a yeggut, dañoo départ te ñëpp yeggut. Léegi nag bu yegg amul nag faw coo am. Am ñoo xam ne dañoo dem, dañoo jëlëm. Xam nga buñ ne la maanaam bërëb bii lañ war a dem, yow nga dem ci beneen bërëb, loolu la ñuy tuddee jëxlu mu rakkab. Yow demoo te xamoo ne demoo, bu la gaa yi ne kañ dem nga ne man yegg naa, doo neex a dimbale. Da ngaa réer, dañ laa war a dimbale. Su ko defee nag Cheikh Moussa lii la ko Yàlla defal, mooy la nit ñi doon wut démb moom la ko Yàlla defal tey. Muy xam Yàlla, muy àgg ci Yàlla, muy yëg Yàlla, muy dund Yàlla si loolu sikk sàkk. Kooku may suñu borom la, mooy xool ku ko neex ma jox. Gis nga jamonoy sëñ Touba, Yàlla dafa tànn sëñ Touba def ko mu doon yonent bi alayhi salaatu salaam te jiitu fa, magu ci woon ci jamonoom. Ñu ne kii moo doon yonent bi alayhi salaatu salaam, dañ ko sikk sàkk. Weerante nañ sëñ Touba doon na yonent bi, sëñ Touba jógee fa, kan ma ko doon? Duñ ko tànnal bëlëb. Yàlla du ki du koo xam ne dañ naan ko fii nga koy defee. Gis nga nam tànnee kële, tànnee kële, noonu la ko mën a tànnee. Su ko defee kon tariixa li ko tax a jóg mooy jël nit ki yóbbu ko ci Yàlla ba mu yëg ko. Su ko defee na nga bàyyi ko Yàlla. Gis nga nit, doomu aadama ak yitteem ak bëgg-bëggam, ku dul Yàlla attanu ko. Moo tax gis nga buñ ne la aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, nga jàpp na sa bopp la yow, xamu nit. Yow waxuma la dara, mais sa doom rek soxlaa mën a koy matal. Doom ji la Yàlla dénk ay soxlaa mën a koy matal. Su bëggee matal ay soxlaam day génne liggéey. Ki ñëw jox la bakkanam nag, delloo ko Yàlla, Yàllaa ko attan, attanoo ko, mënoo matal daraam. Moo tax nit borom bi subhaanahu wa taala mooy léppam. Moo tax yonente Yàlla Suleymaan, xam nga Yàlla da ko dénkoon nguur, muy nguur gu rëy. Moom lañ wax ne mos na yilif àdduna, maanaam li ñu naan président boo xam ne dafa yilif àdduna bi yëpp, moom ci ñetti yoon ca la bokkoon. Gis nga nguur gi du ko yóbbu woon ci mu xëy si ba wax suñu borom ne ko dama bëgg sa jaam ñëpp ma teral leen. Nga xam ne soldaar yi maanaam rab yi sax ci lañ bokkoon. Suñ borom ne ko mën nga ko, mu ne ko waaw, mu ne ko def ko, te ab yonent la. Mu xëy suba togg togg bu rëy. Gis nga bi mu toggee ba pare, rab yëpp ko doon toggal ak nit yi sax fekk fafaru ñëw. Suñ borom moo yebal kenn ci mbindeefeem yi, xay bu yi xamul leen, dafa ñëw lekk ko, saaru mbott la taxawee, lekk ko ba pare di xaaral leneen ne suur. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko sa jaam ñi yow rek yaa leen attan, ku dul yow attanul leen. Moo tax gis nga nit foo ko yóbbu fu dul Yàlla da nga koy sànq. Yàllaa ko attan, Yàlla attan ay mbiram. Su ko defee na kon tariixa loolu ko tax a jóg, defar nit ki ba mu baax, defar ay jikkoom ba mu baax, nga jël ko jébbal ko Yàlla. Li gars yi di wax naan nit ku faatu ñu xëy suba sangoo pare naan jébbal na ko suñu borom, déedéet, te ba muy dund nga koy jébbal Yàlla, parce que Yàlla xayu la, day dund. Kii dund nag soo ko bëggee noppal ca ba muy dund nga koy booleeg moom. Moo tax am na koo xamante ni deewu dañ ko fee jëlee, am na koo xamante ni deewu dañ ko fee jëlee, moom àpp ma man mu jugee fi. Kii dee mooy ki fexe ba defar ay jikkoom ba dee ci dundam, fexe ba léppam doon Yàlla suñu borom. Moo tax maa ngi koy wax, borom sufiyaan ki dañuy wax ne bépp mbir boo tàqalikoo, mbir mu nekk mën nga tàqalikoo moom, wut loo xamante ni mën na lu ko taxaw. Maanaam mbir mu ne mën nga ko ñàkk wut moroomam. Mën nga ñàkk sa téléphone léegi wut beneen téléphone wala bu ko gën. Yàlla mën na la ñàkkaloo say waajur, jox la yeneen waajur sax yu gën a mën a yore waajur booba, mën nañ ko ëpp moyen. Mën nga ñàkk sa soxna, Yàlla mayaat la beneen soxna bu ko gën. Mën nga ñàkk sa oto bi léegi amaat beneen oto bu ko gën. Mën nga ñàkk yére bi amaat yére bu ko gën. Waaye Yàlla ku ko ñàkk sànq, ku ko ñàkk torox. Moo tax moom la, moo tax moom rek moo mat a sàkku, moo mat a am. Su ko defee nag sëriñ loolu ko tax a jóg, tariqa loolu ko tax a jóg, du taxawukaay, du melo bi ñuy wax. Moo tax gis nga yii xewoon na fi de, yàgg na fi.
Tijaan beeg, murit beeg, xaadir beeg, laayin beeg, canaba beeg, ibaadu beeg, yàgg na fi. Ku nekk jàpp na ne moom la. Suñu borom day wax si alquran: wa qaalatil yahudu laysati nasara ala shay'in, wa qaalati nasara laysati yahudu ala shay'in. Waaye tey lu xew? Wa qaalatil muridi laysati tijaani ala shay'in, wa qaalati tijaani laysati muridi ala shay'in. Nasaraan yi nee nañ yahudi yi nekkuñ ci dara, yahudi yi ne nasaraan nekkuñ ci dara. Loo fi gis? Kii ne la Bamba point, kii ne la Cheikh Tidiane point, kii ne la nangam point, kii ne kee nekku ci dëgg, kii ne kee nekku ci dëgg. Ku nekk ci dëgg? Kenn nekku ci dëgg. Ki nekk ci dëgg mooy ki dellu ci Yàlla. Balaa man aslama wajhahu lillahi fa huwa muhsinun fa lahu ajrun inda rabbi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ba gaa yi werante ba pare, suñu borom def na leen kenn nekku ci dëgg. Ki nekk ci dëgg mooy ki jébbalu te Yàlla tax, jël boppam jébbal ko suñu borom. Kii moo nekk ci dëgg. Murit beeg, xaadir beeg, laayin beeg, kum mën a doon, sa yoon daal mooy fa suñu borom. Bu yeggut na nga xam ne yow daal la nga doon bëgg amoo ko. Na nga bàyyi xel ne commerçant bu doon commerce la ba pare perte. Métier bu ne mën nañ ko ci di métier bu ne nit mën na ci échec. Su ko defee kon tariqa loolu ko tax a jóg. Beneen ba ci topp mooy ñu tënk ko, mooy wajur bi ak sëriñ bi bokkuñ rôle. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko ñaari wayjur fan yi sa dem nañ sax ba mu commencé feeñ suñ biir. Gis nga nit ñi dañ dem ba dem tuuti, dara dootu xew, dara dootu fi des. Jébbalu da ngay dégg topp sa ñaari wayjur, topp sa ñaari wayjur, àjjana ma ngi sa tànk si suuf ñaari wayjur. Wax la joo xam ne boo ko setantalee, bu ñu naan la wax ji wéru sax jar setantal ko rek. Yow wayjur boo xamante ni yéeféer la moom, fu àjjana am ne? Sa yaay bu yéeféer foo jëm? Wayjur boo xamante ni alal rek la bëgg ci yow, loo def moom neex na ko, moom jox alal rek, mu xëy suba sant la gërëm la, kii àjjana moo nekk ci ay tànkam. Lu waral ngay julli? Lu waral ngay woor? Lu waral ngay wax laa ilaaha illallaah? Lu waral ngay saraxe? Kon wéru. Am na si koo xamante ni doomam mu ngi koy indi ay milliards, Europe la jógee indi ko, xamul fu mu ko jëlee. Bu ñëwee dana ko teg si mbooloo mi, sant ko gërëm ko. Waaye bu doon jaay mbaam xoo nag, sa ngërmande gi fu mu jëm? Bu doon jaay sàngara nag, sa ngërmande gi fu mu jëm? Xamoo fu mu ko jëlee. Te Cheikh Tidiane daan na wax ne alal mënees na koy liggéey ba mu yegg ci 500 000, mën na dem ay millions, waaye bu yeggee ay milliards, bu yeggee si milliards rek ne ni tiriyaa ngi commencé dugg.